D'accord, ñu dem ci nga xamante ni moom mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Sorteem bi mu def ci convocation yi, jiiñ ko patriote yi bokk, ndax moom nee na li tëj Abdou Nguer, tëj Badara Gadiaga du ko fi bàyyi. Ban jàngat nga ci am aussi?
Waaw, bu dee moom dafa wax loolu, moom bu mu ko jiiñ, bu mu jiiñ dara li nga xam ne mooy patriote yi. Parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, su ko patriote yi toppee wala justice toppoon ko ci lépp lu ñaaw loo xam ne da ko taxoon wax ko Ousmane Sonko, pour heure bii dañ koy topp. Mais Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom, ña xool ñi nga xam ne ñoom la yoral xaalis. Léegi te xaalis boobu atte bar fay la, na dem fay ko te bàyyi patriote yi. Te xam ne na patriote yi teraanga la ñu Sekk ak moom. Ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi génn na fi ne amul loyer, te keroog patriote yi ñoo taxaw. Keroog bi ñu demee tey ba Diomaye Faye jë, Bassirou Diomaye jël réew mi, tey kii nga xam ne moom moo nekk Fouta Tampi taxaw na fi, jéggalu, ëlbatikuwaat ne moom dafa ànd ak waa Pastef. Tey yaakaar naa ne xale patriote yi seen xol bu rafet ñoo jàpp cotiser ñi nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Yàgg nañ ko fayal ay loyer. Heure bu amee problème tey, patriote yi ñooy taxaw tey di ko préparer ay xaalis yëpp, di ko may, defal ko ay cagnotte. Kon nag bu demee ba nga xam ne dafa leboon nguur wala ak képp ku mu mënta leb, kon àtte bor fay la, ne dem fay ji loolu. Bu fekkee dafa yoral justice xaalis wala dafa yoral keneen xaalis, na dem fay xaalisu jàmbur, te moo gën moom bañ fee nekk di tuumaal li nga xam ne mooy patriote yi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, patriote yi defal nañ ko lu ne. Ñaata yoon lañ ko fi defal cagnotte, Abdou Khoudia? Ñaata yoon lañ ko fi dimbali mu fay loyam? Kon tey même bu dee dañ koo woo ci yoon, kon na dem rek wuy ji.
Tegal kii li nga xamante ni génn wax ko, teg ko ci micro bi.
Tapet du ma alal, man du ma ku ñuy xokkatal. Man min def ci kaw suuf mun maa xokkatal fii ci réew mi. E tukkuma yàgg daw ma fen ma dëkk fa Ndakaaru Njaay jël jël fukki penc ak ñaar yi laa nekk di Sénégalais pur et dur. Mënu leen ci man lu toll taral ay boo leen ma tëjee tëj ku riis, waaye boo leen ma génnee génnee kuy dangereux. E dama gëm rek waaye nelawuma.
Neen buñ ko
E xamoon naa sama bés day ñëw. Ah, sama convocation devant procureur, xamoon naa ne day ñëw. Bu kenn du déranger, xamoon naa ne day ñëw, maa ngi ko doon xaar pour yéen. Xamoon naa ko parce que ñemewu leen, da ngeen ay ragal ngeen, da ngeen topp seen nit li seen nit ñi di wax loolu ngeen réseaux sociaux ngeen di topp. Seen nit a ngi naan da ngeen war a jàpp diw, da ngeen war a jàpp diw, da ngeen war a jàpp diw. Man bi ma activiste français yi ñoom Christophe naan même Fouta Tampi waruñu koo bàyyi, elle doit répondre à ses actes. Je savais que un jour viendra que yéen di ngeen ñëw ci man. Amoon naa possibilité pour tukki, amoon naa possibilité pour génn réew mi, amoon naa possibilité pour dem fu ma neex, maa am ci toog fii ci réew mi.
C'est bon. D'accord, Ngoné moom daa am boru 2,5 millions ci lu ñu wax, mais moom daal vraiment jàpp na ni ñi ne ci état bi ñoo ko bëgg a tëjlu, ñoo ko convoqué ak yu demee noonu. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, xam nga moom tey am na bor. Bul dégg tey ñu ne ku moom xar mi rek ñu bàyyi buum bi. Tey jii 2 millions 500 yooyu ñu koy toppee, xam nga tey bi mu ko doon leb, tey askan bi yëguñu ko. Fouta Tampi bi mu doon leb xaalis boobu, peut-être askan bi yëguñu ci, yëguñu ko, mais bu mu wax dara loo xam ne da koy jël di ko teg ci kaw patriote yi, patriote yi defuñu ko dara. Tey Fouta Tampi, patriote yi, xam nga lan lañ sekk ak moom? Mooy teraanga lañ sekk ak moom. Heure bu génnee yuuxu ne damaa am problème caution, ñu jox ko. Heure bu génnee damaa am problème loyer, ñu génnee ko jox ko. Mag mu toog nag tubaarkàlla ba mu neex ko, ñu woo la nga toog di jooy. Yow xam nga li ngay jooy parce que xam nga li nga def ci réew mi. Kon bu mu ne tey la yóbbu Badara Gadiaga.
Yóbbu Abdou Nguer.
Yóbbu Abdou Nguer.
Di ko fi Bàyyi.
bàyyi ko fi. Badara Gadiaga kenn yóbbu ko, làmminam moo ko yóbbu. Abdou Nguer kenn yóbbu ko, làmminam moo ko yóbbu. Tey kenn toogul sa kër, tëdd sa kër di ndaataatalax nga duggul sa yoon nekk, ñu jël la yóbbu la. Kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi buñ ko toppoon boobu ba tey, kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ba tey du toog fii di wax. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñaata yoon la fi taxaw jël Ousmane Sonko lu ne mu jël ko teg ko ci dara? Ñaata yoon la fi toog ñu da ndayoo Adji Sarr, doomoo Adji Sarr, tàntawoo ko lépp, jël wax ju ñaaw bu salte bu ne teg ko ci der Ousmane Sonko? Comme bu nekkoon loo xam ne revanche la wala fayonte la, kon moom du fi toog léegi bañ koy toog di ko laaj xaalis.
Ko laaj
Boo toogee nag ñu woo la nga yuuxu di woote wallu ci loo xam ne kenn yëggu ko woon, kon moo lay xam ne xel xam na fi koy xaar, parce que tey alal jooju da nga koo lekk te da nga ko war a fay, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay diffamation yoo xam ne jël na ko teg ko ci daru Ousmane Sonko. Jël nañ ko teg ko ci daru yaay Ousmane Sonko.
Wax na ko fi lu ne. Tout à fait.
Te bu dee justice dafa def liggéeyam rek laa la wax, kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fii warut a toog sax di wax, parce que lu am na leen loo xam ne bu ñu arrière tey kaset lu bari tey fii la fekk, fii lañ fekkoon ci réew
Kaset yi, waaw. Moom la jàpp na ni looloo tax ñu koy woolu li mu waxoon.
Mais ba tey rek.
Lépp ci la bokk. Parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fii la daan taxaw di saaga Ousmane Sonko. Fii la daan taxaw di saaga Ousmane Sonko, di jël wax ju ñaaw bu ne loo xam ne duñ ko répété, di ko teg ci deram. Parce que jamono boobu ñoom moomee vent lu leen neex lañ daan wax. Parce que am na ñoo xam ne bu jigéen loo xam ne nekkuñu ci réew mi, ñi nekk ci réew mi jigu leen. Parce que tey ñi fi toogoon di wax, ñi ci mel ne Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang mi ne am na victoire ak ñëpp, bi ñu toogee ba Diomaye jël réew mi, ku ci nekk da ngaa lijjanti lu nga lijjanti, génne réew mi dem, parce que xam na ne nekkuloo ci yoon. Kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi xam na bu baax, ndax bu dee dafa ëlbatikuwaat fay munoon nax nit ñi na yow tuub nga, bàyyi nga, léegi patriote nga, nangama nangam, yaa ngi liggéey sa liggéey. Waaye bu ñu delluwaatee sur les faits la xewoon 2021 ba léegi, ah, yaakaar naa bu ñu ko dellusiwaatee, loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Kon Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi li muy woo naan la yóbbu Abdou Nguer, Abdou Nguer lam daan toog di ko wax ci plateau yi, est-ce que yow mi ñeme nga koo wax? Man mi ñeme naa ko wax te toog fii di dund. Ah, teeroog Badara Gadiaga li ko yóbbu, bàyyi fi kenn, kenn yóbbu ko, ay moo yóbbu boppam. Moo toog en tant que premier ministre du Sénégal, nga adressé ko, jàkkaarloog nit koo xam ne yow lay waxal, au lieu nga yem ci moom, nga jël ko dem ba ci leader am, taxaw di ko wax wax ju ñaaw. Tey moo ko yóbbee lii. Moom nag fii la daan taxaw di ko di tuumaal Ousmane Sonko, wax joo xam ne sax man mi dama part rus naa cee jaar. Loolu nga doon wax nag, fee yooyu, bul yaakaar ne amnistie bi dafa yóbbaale saaga nit ki ndey, wala ñu lebal la xaalis nga lekk ko, yeneen ak yeneen yëpp nga taxaw def ko ci réew mi, nga yaakaar ne amnistie da la koy baal wala da la koy jéggal. Nga jékki-jékki ñëwaat ne patriote la, ndax patriote yi ay nit ñu baax lañu, ah, patriote yi ay noble lañu yoo xam ne tey boo bëggee Ousmane Sonko ñu bëgg la, soo dee def lu baax ci Ousmane Sonko ñu jàpp la. Waaye boo fi taxawee nag di saaga wala def lu bon, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gis nañu barki démb li ko dal ci digganteem ak Kaliphone, ñépp a ko naqarlu. Neexul kenn, ba ci man mi ak sama bopp, ñépp a ko naqarlu, ndax bu dul dara jigéen la, te jigéen moom dañ ko war a suturaal. Wax dëgg Yàlla, li ko dal barki démboo Ndiaye neexuma, neexul kenn. Waaye dafa fekk ne Ousmane Sonko ku taxaw naan da ngay jéem a sàggi sa sagam, wala da nga koy jéem a xas wala di ko sosal, Yàlla suñu borom dalay weer. Weer gam daan taxaw, wax ju ñaaw yam daan wax ci kaw Ousmane Sonko, loolu moo revenir ci kawam. Barki démboo Ndiaye gis nañu kam daan àndal, xaritoog moom, tey moo toog ci internet génnee ay ayibam, ñépp di ko naqaru. Moo lay wan ne Ousmane Sonko ku ko maytuwul wala ku ko jéemal dara, billaahi baatinam da lay duma. Kon yuuxu yooyu muy yuuxu noonu di wax naan ay nangam te patriote yi yàgg nañ koo fajal soxlaam.
di wax
Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xam nga par yenn saa yi dañuy def loo xam ne xam nañ li leen ci fekk, mais il fallait que ñu génnee tuumaal Ousmane Sonko wala ñu génn tuumaal li nga xam ne mooy patriote yi. Ba ngay dem di leb sa xaalis, sa 2 millions 500 nga di ko maase, muy neex ba patriote yi yëguñu.
Dafa bañ a fay waaw ci lu ñu wax.
bi kenn yëgul, Keneen ak keneen yëgul. Kon tey buñ la demee ba woole ne la da nga war a fay, ku ne xam ne ne saa mori mori baa la. Bor xaalisu état ku ko yor da nga koy génne. Boo ko joxewul tamit fi lay xaar, ñëpp xam nañ ko. Te yéen kenn yéenewul kenn kaso. Mais jarul yuuxu naan patriote yi la ak Ousmane Sonko, te ba ngay am problème, patriote yi ñoo daan toog di la fayal, ñoo daan toog di la kañotal, ñoo daan toog. Fàtte nañu démb sax lu ñaaw, lu bon ya nga daan teg ci deru Ousmane Sonko. Waaye kon ko da ngaa ne dellu si waat nga, tuub nga, jéggalu nga, léegi patriote nga, donte sax gëmoo ko. Waaye xam nga ne patriote yi dañoo bëgg, dañoo bëri yërmande. Donte gëmoo ko sax, mais bi nga dellu si waatee di wax, teraanga lañ sekk ak yow. Comme bu dee dañ laa convoqué, nga am problème ak justice, demal nga wuyu ji justice rek, loo fa fekk nga xam ne loolu la. Mais pas tamit nga ëlbati ko di tuumaal nit ñi. Ba pare képp ku doon taxaw di wax Ousmane Sonko lu ñaaw tamit, xaaral de. Di nga ko gis de. Li ma lay wax noonu naan Sonko ku ko Sonko daanu, waaye ku ko Sonko daanu. Billaahi wallaahi, képp ku ko mës a wax lu ñaaw dina ñëw ci daram ci kawam. Kon nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi na dem mu wuy ji procureur, na dem na wuy ji justice, na waram wuy ji cyber nicement. Fépp kuñ fi convoqué da ngay dem nga wuy ji, mais pas mu génn di yuuxu naan dañ may tëj ak
Da ko jàpp ne woon victimisé wu quoi, da nga jàpp ne day victimisé wu quoi.
Ah, mais loolu rek lañ ci mën a gis tey. Wax dëgg Yàlla, yéene ñu ko dara, parce que jigéen la boo xam ne jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, mi ngi taxaw, nangoo liggéey, nangoo daan doolem d'après li fi jotoon a xew yépp. Moo tax ma ne la bu ñu arriéraatee kaset yi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ba mu daan taxaw di fëgg dënnam, di jël wax ju ñaaw di ko teg ci Ousmane Sonko, yaayam Njaga Sekk, wax ju ñaaw bu ne mu jël teg ko, ndax da jël Adji Sarr boot ko roganti ko, te ña nga daan jàppale sax tey ba nga toolee ci ay jafe-jafe jàppale ñu la. Kon tey patriote yi ngay toog di xas xas ak Ousmane Sonko ñoo la doon jàppale. Bañ la woowee demal nga wuyu. Te nee naa la mbir mii, képp ku ci laale, ku taxaw wax Ousmane Sonko lu ñaaw, xas ka, saaga ko, yaa xam saaga 2 ans la, saaga 3 ans la, saaga bu weesu, di nga subir les conséquences.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Dañuy dem Rëbës. Badara Gadiaga ñi nga demoon seeti ko. Nee na mi ngi ci Waaw, nee mi ngi ci jàmm, donc mi ngi ci jàmm, waxtaan ak ñoom dalal.
ex waa classe bi.